Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, yéen ngi ci Bawol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, tey di àjjuma 28 ci weeru mars atum 2025. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg ñëw ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum actualité bi, ci Abdou Nguer mi nga xam ne convoqué woon nañ ko commissariat central bu Dakar. Ginnaaw bi ñu ko dégloo, dinañu ñëw ci kàddu yi nga xam ne Abdou Nguer yëkkati na ko ak avocat bi di maître Moussa Diop. Ndax Abdou Nguer, ku ñuy wax Azoura Fall bokk ci Pastef moo ko porté woon plainte ci commissariat central bu Dakar. Ñu convoqué Abdou Nguer alxamis 27 ci weeru mars atum 2025, maanaam démb. Azoura Fall nag moom tim yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi commissariat central dégloo Abdou Nguer ba pare. Ba Abdou Nguer yëkkati kàddu ci taskatu xabaar yi, Azoura Fall moom tim yëkkati na ay kàddu. Loolu tamit dinañu ci daal di dikk. Bu loolu weesoo tamit, dinañu ñëw ci kàddu yi nga xam ne Serigne Saliou Gueye di journaliste jiite quotidien Yor Yor bi, moom tim kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci justice bi. Ndax Serigne Saliou Gueye moom dafa jàpp ne justice bi ni muy doxee dalul xelam. Wax na tamit ci lu jëm ci 8 milliards yi ñu toppee Lat Diop, def na ci ay révélation. Wax na tamit ci lu jëm ci mbiri Ardo Gningue ak li nga xam ne moo xew LONASE bi nga xam ne nee na bu enquête bi wëyee, Amadou Sall doomu Macky Sall du ci set. Loolu tamit dinañu ci daal di dikk. Ak kàddu yi nga xam ne Badara Gadiaga yëkkatiru woon na ko fan yi jàll ci jàkkaarloo jëmale ko ci Amadou Ba. Loolu tamit dinañu ci dikk, ndax nee na lépp lu xew ci groupe Futurs Médias dafa neex Youssou Ndour, ndax Youssou Ndour dafa def ay jéego, ay démarches pour gis kilifa yi jiite réew mi, waaye ba léegi antuwul. Mu jàpp ne ñenn ñi dañuy jël seen média di ci xeex. Loolu aussi dinañu ci daal di dikk. Mbokk yi nag, ñu daal di commencé ci ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer nag moom ngeen jàkkaar lool nii ci image bi. Moom Abdou Nguer ab chroniqueur la boo xam ne jamono ji maanaam saf na sàpp ci plateau télé yi ak ci site internet yi. Abdou Nguer nag ñu bari ñoo ngi ko xam ci mbiri Adji Sarr. Ñu bari si lañu découvrir ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Ginnaaw loolu tamit ci la Abdou Nguer commencé dem ci plateau yi di attaquer régime bi, rawatina premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Léegi nag Abdou Nguer moomu dafa yëkkati ay kàddu ci fan yi ñu génn, kàddu yi tax Azoura Fall porté ko plainte. Ndax Abdou Nguer dafa wax ne fi muy liggéeyee di Sen TV, Azoura Fall da leen a wax ay naafeq ngeen. Abdou Nguer nee na loolu moo tax Mu ne ko Azoura Fall, kan mooy sa baay? Génnal wax kan mooy sa baay. Léegi nag si la ko Azoura Fall porté plainte ci commissariat central. Bi mu ko fa porté plainte nag démb ci alxamis ji, 27 ci weeru mars atum 2025, si la ñu convoqué Abdou Nguer bi 10 heures jotee mu wuy ji, moom ak avocat am di maître Moussa Diop. Abdou Nguer ma nga génn ci commissariat central 17 heures. Bi mu génnee nag def na déclaration. Moom Abdou Nguer nee na audition bi, maanaam déglu bi ko enquêteurs yi doon déglu ci plainte bi ko Azoura Fall def, 45 minutes la, matul sax waxtu, 45 minutes. Nee na tamit bi mu jeexee 45 minutes ba 17 heures di jot, temps boobu yépp maanaam waxtaanu àdduna la doon waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi. Nee na tamit su dee Azoura Fall wan ñu sa baay moo koy merloo, war naa xoolaat boppam, ndax nee na képp koo xam ne ñoo ngi naan la waneel sa baay nga ci mer, war ngaa xoolaat sab juddu. Moom Abdou Nguer nag nee na daal day wëy di laajte loolu ki nga xam ne mooy Azoura Fall, ndax nee na Azoura Fall moo leen wax ay naafeq ngeen. Nee na moom Abdou Nguer nee na day continuer di laaj Azoura Fall kan mooy sa waajur. Léegi nag moom Abdou Nguer tamit bi mu génnee nee na na ko ministre yi ak directeur yi moytu. Nee na na ko ministre yi ak directeur yi moytu. Lan moo xew? Lan la Abdou Nguer xam? Lu waral fitu Abdou Nguer wi? Sénégal yu bari ñoo ngi koy laaj. Sénégalais yu bëree bëree bëri ñoo ngi koy laaj lan moo waral fitu Abdou Nguer bi. En tout cas Abdou Nguer génn na nee na na ko ministre yi ak directeur yi moytu. Moom Abdou Nguer tamit nee na bi ñu ko laajee ndax da ngay baalu jéggalu ci kàddu yi, Abdou Nguer dafa wax enquêteurs yi na leen baaluwuma, jéggaluwuma, réccuwul dara daal maanaam ci kàddu yi. Ki nga xam ne nag mooy ab avocat am di maître Moussa Diop, moom nee na Azoura Fall ci boppam moom saaga na fi ki nga xam ne mooy président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam Azoura Fall saaga na njiitu réew mi nag dafay kàddu goo xam ne opposition bi ñu ci bari moom la ñuy jël comme prétexte bu ñu bëggee wax kàddu yu ñaaw wala bu ñu bëggee saaga wala bu ñu leen waxee kàddu yi ngeen wax Ousmane Sonko ay saaga la. Ñoom li ñuy jël comme prétexte wala comme exemple mooy Azoura Fall saaga na fi président te dara fekku ko ci. Ñu bari ci opposition bi loolu la ñuy faral di wax. Léegi nag ñoo ngi xool wànnent fan lay mujjee ak i bëtam ci lu jëm ci Abdou Nguer ak plainte boobu. Am na nag ñoo xam ne ñëwoon nañ commissariat central doon jàppale Abdou Nguer, ku ci mel ni Omar Sow. Omar Sow bi nga xam ne nekkoon na APR. Omar Sow moom ngeen jàkkaarloo nii ci image bi, nekkoon na APR ba mu yàgg mu dem di jàppale Amadou Ba. Amadou Ba mi fi nekkoon premier ministre bu Sénégal, maanaam nouvelle responsabilité. Omar Sow mii nag ca ndaje ma moom tamit yëkkati na fa ay kàddu. Nee na président Bassirou Diomaye Faye dafa bàyyi Ousmane Sonko muy yàq réew mi, te nee na convocation yu ñàkk fayda yi nga xam ne moom la ñuy def dañ ko war a arrêté. Nee na Ousmane Sonko ma ngi def lu ko neex te ñi nga xam ne ñooy mbokki ba si président Bassirou Diomaye Faye ñoo ci war a jóg. Loolu mooy kàddu yi Omar Sow Sa ndaje ma. Azoura Fall moom tim yëkkati na ay kàddu wax ne justice bi deful li ko war. Maanaam Azoura Fall nee na ci mbir mi dox digganteem ak Abdou Nguer, maanaam yoon deful li ko war. Nee na tamit lieutenant bi nga xam ne moo yor dossier bi nee na ko dossier bi pareegut te procureur laaj na leen dossier yépp pour ñu yóbbul ko ko fi nga xam ne mooy tribunal. Moom Azoura Fall nee na nag dina dem tey ji ci ajuma ji commissariat. Moom tamit daal nay wax ne yoon amul ci dëkk bi. Azoura Fall nee na yoon amul ci dëkk bi te ñoo ngi jëm ci ab fayantoo. Nee na tamit justice bi nañu ko xoolaat. Loolu la Azoura Fall wax, nee na justice bi nañu ko xoolaat, ndax bu dee ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko bokk Pastef mën nañ leen a jëli sans convocation, waaye bu dee ñeneen ñi convocation lañ leen di yóbbul. Nee na tamit ma ngi déglu ñi nga xam ne ñooy ay avocat moom Azoura Fall, te nee na mbir mi du ko bàyyi mu sedd benn yoon. Léegi nag ñu ñëw ci kàddu yi Serigne Saliou Gueye mii ngeen jàkkaar lool di journaliste. Serigne Saliou Gueye nee na justice bi ni muy doxee ci opposition bi la gën a favorable, maanaam opposition bi la gën a jox bopp. Nee na Ardo Gningue mi nga xam ne tey dafa saaga premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, xam ne institution la, ñu ne nañ ko tëj 2 ati kaso yum du tëdd, libéré ko. Nee na loolu lu ko yéem la, te si jamono jooju am na ñaar ñuñ tëj ñoo xam ne li Ardo Gningue def moo gën a garaaw 100 000 yoon, te ñooñu tëj nañ leen lu toll si 3 weer yi kaso, mooy Nogoy Kara ñoom. Nee na Ardo Gningue saaga yi mu saaga Ousmane Sonko, su ko waxoon ab magistrat dañ koy condamné, day tëdd ci kaso bi du génn. Loolu la wax ci mbir yi Ardo Gningue. Moom Serigne Saliou Gueye nee na nag ku respecté ñi nga xam ne ñooy magistrat yi la, ndax nee na magistrat yi dañoo war a protéger sunu institution yi. Waxul ñu protéger Ousmane Sonko, waaye sunu institution yi, ndax Ousmane Sonko institution la. Mu wax tamit ci lu jëm ci mbiri Lat Diop, ndax mbokk yi xam ngeen ne Lat Diop dañu koy topp ci lu jëm ci détournement 8 milliards ci lu jëm ci LONASE. Lat Diop moomu nag dafa sàkku liberté provisoire, maanaam bàyyeb néggandiku. Bi mu ko sàkkoo ci juge d'instruction financier bi, juge d'instruction financier bi dafa lànk. Bi mu lànkee liberté provisoire bi, Lat Diop dafa dem kalaame ji ci chambre d'accusation financière bu cour d'appel bu Ndakaaru. Chambre d'accusation financière bu cour d'appel bu Ndakaaru may Lat Diop liberté provisoire, waaye dañ koy takkal bracelet électronique. Ci biir loolu procureur bi am sañ-sañ diirub 6 fan def recours ci kanamu cour suprême. Loolu moo tax ba léegi Lat Diop ma ngi desandi ci kaso bi. Serigne Saliou Gueye nag nee na Lat Diop bu dee dañ ko toppee 8 milliards, joxewut caution, joxewut xaalis, ñu bëgg a jekk-jekk libéré ko, kon kenn waru ko woon a jàpp. Nee na li nga xam ne moo xew LONASE, ñoo ngi wax 8 milliards, waaye ëpp na 8 milliards di dem, ëpp na 8 milliards, ndax ay nit ñoo am xaalis bu baree baree bari jaarale ko ci ay détournement fi nga xam ne moom mooy LONASE, te li xew LONASE lépp maanaam waxaguñu ko.
Nee na tamit li nga xam ne tey moo xew LONASE, bu dee enquête bi, su dee enquête bi yaatal nañu ko, xóotal ko, Amadou Sall doomu Macky Sall du ci set. Moom Serigne Saliou ne bu ngeen jekkee jekk dégg ñu ne libéré nañ Farba wala Tahirou Sarr, bu mu leen bett. Ndax nee na Lat Diop bu dee dafa feebar, pavillon spécial ma ngi fi. Nee na justice bi ni nga xam ne moom lay doxee dalul xelam. Moom Serigne Saliou Gueye nee na justice bi ni muy doxee dalul xelam. Te ñi nga xam ne tey ñoo porté projet bi, ñooñu kenn waru leen a néewal doole. D'accordul nee na ci lu jëm ci wàllum caution. Moom Serigne Saliou Gueye nee na joxe xaalis ñu bàyyi la caution, d'accordu ci. Ndax moom daf si joxe exemple ne ki nga xam ne tey xaalis bi ñu war a tabaxee hôpital moom la luubal, ñi waroon a faju bu ñu fajuwul mën nañu faa jaare ñàkk seen bakkan. Loolu mooy conséquences yi. Kon ki nga xam ne dafa luubal alal, kooku ñu jekk-jekk ne am na lum joxe ñu bàyyi ko mu génn. Nee na loolu ay caaxaan la. Jàpp na ne caution daal maanaam ay tappale la. Li ñu war a def mooy récupérer xaalis bi nga xam ne moom nga luubal ba pare jël la yóbbu la ca kaso ba. Ki nga xam ne tamit mooy Dame Mbodj ak Aminata Touré, ñoom ñaar tamit ànduñu ci médiation pénale. Ñoom li ñu d'accord mooy ku luubal alalu réew mi, la nga luubal lépp nga goqi ko, ñu jël la yóbbu la ci kaso bi. Ndax médiation pénale, Aminata Touré dafa gis ne dafay encourager ñi nga xam ne ñooy luubalkat yi. Te bu dee tey da nga luubal 50 milliards, exemple bi mu joxe, def médiation pénale joxe 30 milliards, nee na loolu dafa yomb te am na ñoo xam ne mën nañu ko def li nga xam ne tey mooy métier. Léegi nag moom Serigne Saliou Gueye tamit wax na ci lu jëm ci wàllum mbiri Badara Gadiaga. Nee na keroog bi Amadou Ba demee TFM, ndax nee na Amadou Ba am na sañ-sañ fépp fu mu war a mën a dem pour leeral loi interprétative bi, war na koo def, ndax comme moom moo ko porté war na see communiquer pour leeral ci askanu Sénégal. Waaye Serigne Saliou Gueye nee na ñi nga xam ne ñoo nekkoon jàkkaarloo, seen intention, seen bëgg-bëgg moo nekkoon toroxal Amadou Ba, maanaam humilier ko, déglu sax defuñu ko ko. Te ki nga xam ne moo doon animé émission bi dafa nekk complice u Badara Gadiaga li nga xam ne doon na ko wax. Mu yokk si ne Badara Gadiaga lim def moo gën a yées, ndax dafa falsifier li nga xam ne mooy ab diplôme, trafiqué ko. Su doon réew mu normal la, kooku tey génn sax du ko def, te bu ñu appliqué woon loi ci kaso bi lay dem, ndax dafa falsifier li nga xam ne mooy ay papier, falsifier ay papier. Nee na Youssou Ndour ci boppam, lépp lu xew ci groupe Futurs Médias, Youssou Ndour moom la neex te yëg na ko, ndax nee na Youssou Ndour bëgg naa gis njiitu réew mi, kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, waaye mbir mi nag daf ko daal di të. Nee na groupe Futurs Médias organe de presse la boo xam ne lu ne waxal nañ ko Ousmane Sonko, même bi muy nekk ci opposition bi yàgg nañu ko songu. Maanaam ci tënk, Serigne Saliou Gueye daal nee na justice bi ni nga xam ne moom lay doxee dalul xelam, te war nañoo protéger sunu institution yi, war nañoo protéger ñi nga xam ne tey ñoo gàddu projet bi, maanaam waruñoo néewal doole ñi nga xam ne ñoo gàddu projet bi. Loolu mooy kàddu Serigne Saliou Gueye, te àndul ci li nga xam ne mooy médiation pénale, te dafa gis ne justice bi ci opposition bi la gën a favorable, maanaam ñoom la gën a jox bopp. Léegi nag mbokk yi, Man li ma ci bëgg a wax mooy ci wàllum médiation pénale, man d'accorduma ci médiation pénale ci ñi nga xam ne dañoo luubal alalu askan boo xam ne boo ko luubalee dafay am ay njeexital. Ndax tey li jëm ci loi ci médiation pénale war nañu ko xoolaat, xool lan ak lan la ñuy def médiation pénale, ci lan lañ koy def ak ci lan lañ ko du def. Ndax dama jàpp ne bu dee ñaari citoyen la ñoo am jafe-jafe seen biir wala contrat moo doxoon seen diggante ba ñu war a dem tribunal ak yu mel noonu, ñooñu mën nañu def seen médiation pénale. Waaye bu dee koo xam ne dañ laa nommé wala nga jege woon nguur wala nga nekk complice association de malfaiteurs, détourné alalu askan wi, ñu jekk-jekk ne kaay def médiation pénale, après ñu nga am loo joxe ñu bàyyi la ngay doxi say soxla, loolu mbir mu doy waar la. Ma ngi mel ni bu ma ko doon misaal, nga luubal 10 millions jënd si ay nag, nag ya toog 2 at 3 at, am na jur yu bari yu nag yi mën a jur, ñu enquête ba xam ne yow kat sàcc nga 10 millions, nga ne waaw maa sàccoon 10 millions yi, 10 millions yaa ngi nii. Léegi 10 millions yi mooy léegi nag ya nga xam ne moom nga jëndoon ci 10 millions yi bëgg a joxe nag yooyu, te nag ya jur nañu. Kon li ñu war a def mooy jël nag ya nga jëndoon ak ya nag ya jot a jur yépp jël yóbbu. Ndax médiation pénale li tax mu doy waar dafay am ay conséquences. Comme par exemple ci xaalisu Covid 19 bi, bu dee nañ ne xaalis bii ay masque lañ si war a jënd, ay pompe lañ si war a jënd ci Covid 19 bi, ay vaccin lañ si war a jënd, liñ si war a jënd daal pour faj askan bi la. Nga jël alal jooju nga luubal ko, ki waroon a faju fajuwut, ki waroon a def jalis deful jalis ba ñàkk bakkanam. Li tax mu ñàkk bakkanam mooy machine yi ñu waroon a jënd ci xaalis bi yaa ko luubal, masque yi ñu waroon a jënd yaa luubal xaalisu masque ya ba kii takkul masque ba amee Covid 19 ba mujjee ñàkk bakkanam. Ñu toog 2 at enquête xam ne yow kat luubaloon nga xaalisu Covid 19 bi, remboursé après ñu bàyyi la nga dem. Loolu yomb na trop. Dañu war a xool xaalis bi nga luubal yan conséquence la am. Buñ ne woon sax bu dee da ngaa luubal 50 milliards nga joxe 100 milliards ba pare, bu doon benn at wala 2 at sax nga mën koo tëdd ci kaso bi. Ndax alalu askan boo ko luubalee rek day am ay conséquences, day am ay conséquences bu dee da ngaa luubal li nga xam ne tey mooy alalu askan bi. Leneen li nga xam ne aussi mën naa koo wax mooy kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi am nañu yéeney liggéey. Ñu bari ci askan wi am nañu confiance ci ñoom, am nañu yéeney accompagner leen. Waaye am na ñu bari ñu leen di accompagner ñoo xam ne jamono jii seen xol neexul ci ni nga xam ne moom la justice bi di doxe. Léegi nag Sénégal ñu bari ñoo doon wax rupture, ñoo doon wax tamit justice boo xam ne justice bu tëddee njaaxaanaay, justice boo xam ne amul ku ma mu am ndey, amul ku ma mu amul ndey. Waaye man li ma gis ci plateau yi ñu koy wax dafay am loo xam ne sax dafay mel ni ab complot wala lu ñu waxtaanee pour saboter régime bi, pour empêcher pour ñu liggéey. Mel ni li ma yëg dafa mel ni mooy ab waxtaan bu ay nit waxtaan pour bëgg a dal ci kaw nguur gi, pour bëgg leen a déstabiliser, pour bëgg leen a jaxase ak askanu Sénégal. Ndax am na ñuy wër di boole ak kilifa diine yi, am na ñuy wër di boole ak kilifa diine yi. Te gis naa ne bëri na ay plateau yoo xam ne ci organes yu mag Yu ñu ubbil ay chroniqueur ñuy songu nguur gi suba ngoon guddeeg bëccëg ci complicité ñi nga xam ne ñooy animé débat yooyu. Ba pare gis opposition bi ñu dugal ci tamit ñenn ci société civile bi, maanaam opposition bi ñu bari ci société civile bi, chroniqueur yu bari, journaliste yu bari taxaw di songu nguur gi ci nguur goo xam ne benn at la fi defagoon, ci nguur goo xam ne benn at la fi defagoon. Léegi nag mën nañoo comprendre ne robinet yu bari dafa tëj, waaye en tout cas nguur gi fi nekk, même ci loi amnistie bi, chroniqueur yeeg journaliste yeeg société civile ak ñu bari ñoo ngi dal ci kaw nguur gi. Boo gisee ni ñu dalee ci kaw nguur gi, dafay mel ni nguur gi fi def 5 at wala nguur gi fi def 10 at, te nguur la goo xam ne benn at la fi def, ñëw fekk ñu leb ci turu askan bi bor bu jéggi dayoo, ba nga xam ne bu nguur gi dem di lebi sax dañ naan ko sa bor yi dafa bari, ba liñ koy tegal ci taux d'intérêt bi dafay bari. Ci nguur goo xam ne ñëw na def ñu def rapport boo xam ne ci finance publique wane ne ñi fi nekkoon dañu def naka sudut noonu ci alalu réew mi. Nguur googu di góorgóorlu di fay ay salaire, di wàññi li mën a wàññi ci dund gi, di fay ay bourse, réformer justice bi, rupture bi nit ñi gis ko ci Assemblée nationale ak feneen ak feneen. Nguur googu tey taxaw ni lii laay def ci mbay mi, ñëw ne damay renégocier ay contrat ngir intérêt askan bi. Nguur googu ne dañuy digitaliser, def ay réforme ci impôt bi, ci douane, ngir ñu mën a dugal xaalis ngir intérêt askan bi. Nguur googu ne chantier yi nga xam ne commencé nañ ko, dañ koy auditer, xool lan moo ci xew, xool lotissement yi, foncier bi nan lañ ko joxe woon. Nguur googu taxaw di poser acte yooyu, di xool ñi nga xam ne ñoo ngi leen doon fay alalu réew mi te liggéeyuñu. Nguur googu taxaw di yaxanal alalu réew mi, di def ay jéego, teg pôle judiciaire financier, reddition des comptes alalu réew mi, di xeex corruption, teg ne di xeex mal gouvernance, ne dañu bëgg a teg bonne gouvernance, xeex corruption, teg jub-jubal jubbanti. Ñépp gis tey taxawaay bi ñu am, ay nit jóg bëgg a complot nguur gi, bëgg a dal ci seen kaw. Léegi nag mbokk yi, loi amnistie bii, ñi nga xam ne ñoo ci lorule ak Sénégalais yu bari duñu ay juriste, ñu ci bari amuñu avocat pour consulter leen, ñu ci bari amuñu ay experts ñoo xam ne jàng nañ droit pour ñu expliquer leen. Ñu ci bari dañuy déglu li opposition bi wax ak li pouvoir bi wax. Ci lu jëm ci wàllum droit nag ak wàllum yoon, war nañu ko xool ci Sénégal, ndax tey da ngay gis koo xam ne juriste la wax lii, keneen juriste wax lii ci loi interprétative bi. Waaye lan moo am solo? Li ëpp solo mooy dañoo war a fexe ba li xew France xew ci yeneen réew, xew ci sunu réew mi. Mooy France, askan ba dañuy manifester, di toj, di taal, te duñu rey kenn. Waaye fii ci Sénégal, bu ñuy manifester di toj, kuy génn sax jàpp nga ne boo demee manifester mën nañ laa rey, doo duggaat sa kër. Bien vrai que toj ak taal ku sañoon doo ko def, waaye mënuñu jël toj ak taal bëggu koo tolloole ak ki ñu dóor bal mu daanu. Tey sénégalais yi li leen intéressé, sénégalais yu bari ci mbir mi mooy ay loi interprétative ak amnistie totale ak amnistie partielle ak yooyu yëpp ay élément de langage la yoo xam ne juriste yi ñoo ngi koy wax. Mais li intéressé sénégalais yu bari mooy li fi xewoon ba ay nit dee ci, nan la ñuy def ba du xewati ci réew mi. Benn ñu ne nag li fi xewoon Nañu ko bañ a nëpp nëppal, ndax bu ñu ko nëpp nëppalee am na ñoo xam ne ay xale yu tuuti lañ ñu faat seen baay, te ëllëg si biir mën nañoo laaj nan la ñu faate woon seen baay ak kan moo faatoon seen baay. Ñu ne kon nañ si ubbi ab enquête. Bu ñu ubbi ab enquête, xool ñi rey, ñi santaane rey gi, commanditaires yi, ñi financé, ñi doon recruter ay nervi, ñu identifier leen, yóbbu leen ci tribunal, ñu àtte, ñu xam kan ak kan moo def, kan ak kan moo laale. Ñiñ ciy teg ay daan, ñu teg leen ci ay daan, ñiñ ciy ndàmp, ñu ndàmp leen. Lii la askanu Sénégal soxla, te régime bi, nguur gi, lii la taxaw pour def ko. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy opposé, ñoom dañu bëgg a jël ne ñoom Ousmane Sonko dañu taxawoon di résister, ñoom tim dañuy taxaw, duñ leen may fu ñu yàkkee seenu nàkk. Léegi ndax opposition la boo xam ne bëri nay milliardaire, opposition boo xam ne bëri nay milliardaire. Léegi nag nguur gi dafa am loo xam ne su bëggee réussir il faut mu def ko, mooy am fermeté, am fermeté, taxaw këcc ne lii lañ bëgg a def, xuus jàll def ko. Mais buñ fi bëggee taxaw naan élégance ak naan ndax opposition bi dañoo am seeni élément de langage. Seeni élément de langage mooy lan? Mooy waaw, ñoom Sonko dañoo bëgg di tëj nit ñi comme ni Macky Sall doon def. Ñoom Sonko mbirum dictature la ñu bëgg a indi ci réew mi. Bu ngeen fi bëggee civiliser ak ay baadoola, du ngeen liggéey te du ngeen gouverner réew mi. Kon nguur gi, bu ngeen bëggee réussir mission bi, bañ a tas yaakaaru askanu Sénégal, il faut ngeen am fermeté ci ñi nga xam ne tey, ndax Cour des comptes, autorité indépendante, CENTIF def seen liggéey, ay nit jóg di leen attaquer, loolu c'est pas normal. Seen Cour des comptes, ay magistrat nekk fa def seenub liggéey, ku leen song, weddi seeni wax, tuumaal leen, dañ laa war a porter plainte. Soo indiwut ay firnde, ñu dugal la ci kaso bi. Kon nguur gi nañu am fermeté, ndax dafa am ñenn ñu nekk luñ méritool, mais ñii ma gis ñuy opposé, bari na ci ñoo xam ne jëruñoo am ak ñoom élégance, ndax dafa am ñoo xam ne dañu jóg, ay nit ñoo xam ne de mauvaise foi, ñoo xam ne tey leer na leen seen aqulaay taala, saboté leen tax a jóg, saboté, désinformation. État bi nag moo jóg, moo war a jóg taxaw, ndax dafa am ñi opposé loo xam ne li ñuy def dafa jaaduwut. Waxuñu ku deful nguur dal sa kaw de, mais ñii di opposé dañuy def lu jaaduwut ci désinformation ak di lëndëmal li nga xam ne mooy xelu askan bi. Kon mbokk yi, lii daal de woon naa ko ci wax. Ñu leen di sant, di leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV. Ngeen mën a abonné ci chaîne YouTube bi Bawol Info TV, ngeen mën a commenter, mën a partager, mën a aimer, ngir ngeen di mën di topp jàngat yi nga xam ne moom lañ leen defal. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.